نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jaa ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi teewlu Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci saxo ngeen saxo di ànd ak ñun suñu jotaay. Ñu del si waat ak yéen seen beneen jotaay bu ñu leen jagleel, di ci ànd ak kenn koo xam ne si duutuñu ko présenté ci réew mi, di Cheikh Ibrahima Niass, bokk fële ca Léona Niassène. Ñu yàgg seq ak moom ay jotaay yu bare bari. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax ci weeru koor bi. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk internet bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya, sayyiduna wa nabiyana wa habibana wa xudwatana Muhammad ibn Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu sénégalais yëpp, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew, di nu ci nuyu góor ñi ak jigéen ñi, di ci baalu àq ñëpp ci weeru màgg wi muy weeru koor, saxru ramadan, nga xam ne ay ngëneeli kese la. Yàlla waxuñu ko ci alquran ci aaya yu baree baree bari, muy yiw yi ci nekk, muy weeru promotion, nga xam ne daanaka da nga ciy def benn am ci 100. Loolu nag weer woo xamante maa ngi ciy soññ jullit ñëpp, képp koo xamante ni Yàlla man loo na la ko, nga di ci jaamu Yàlla ci jaam ñi. Moo xam ci wax la, moo xam ci dox mbokk la, moo xam ci yëkkati sa alal la jox nit ñi, moo xam ci ay berndeel la, ndax lu at ba at lay am. Kon maa ngi ci def ñëpp appel ne leen nañ ci dem, surtout si jumaa yi, si néew ji doole ji, ñoom ñëpp ñu def ci, ndax loolu wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi, loolu wax Yàlla la. Te alquran indil nañu ci ay aay yu bari ci wàllu li nga xamante ni moom mooy koor, ak comme Sénégal ni ñu koy defee si jumaa yeeg jàkk yi. Loolu alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, cheikh bi, jot mayu la ko, yaa ngi bëgg a dem fële ca Kaolack sax, Léona Niassène. Incha Allah bu ci Yàlla àndee. Moo tax dañuy gaaw rek dugg ci waxtaan bi. Biñ fi mujj a seq jataay, ñi ngi doon wax booba ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Ñëpp tiitoon ci, xel yëpp doon werante ndax Ousmane Sonko dana bokkam du bokk, ndax dana ko condamné lu jëm ci yàq ay kayitam ci wàllum élection ba du bokk ci fii ak 2024. Nga am loo ma waxoon ni ma woon nit ñi de tiit nañ ci moom, waaye jàmm doo nga ci am. Kenn mënu koo tee bokk élection fii ak 2024. Ni ma lii ma gis nii, bu sensé ma wax la ne sensé na, waaye li ma gis mooy Ousmane Sonko kenn mënu koo tee bokk élection fii ak 2024. Le 30 bi passé ñu àtte ko, donte condamné nañ ko 2 mois sursis, waaye yàquñu dara, ba léegi day wéy di doon candidat fii ak 2024. Nan nga jàngate mbir Ousmane Sonko ak procès bi, li ci xew lépp, noo ko jàngate ak ci wàllum baatin ak yooyu?
Waaw, xam nga mbiru baatin moom, soo ciy wax sénégalais, lu ci ëpp du ko xam. Waaye lu ci ëpp ci waxtaan wi dañ koy teg ci zaahir. Ndax nit ku nekk ci zaahir, soo ko ci waxee, ku amul ko xamul baatin, war ngaa xam zaahir. Baatin mooy lu nëbbu, zaahir mooy lu feeñ. Xam nga jant moom zaahir la, soo génnee rek gis ko. Waaye su fekkee ne jantub guddi la, ko baatin la, borom baatin la koy gis. Noonu la Ousmane mel ak nit ñi. Tey soo ko seetaan, soo ko xoolee ci wéru baatin, da ngay gis maanaam pouvoir am ci moom. Danaa koy faral di wax, ma ne Ousmane, man saa yu ma duggee di seet digganteem ak nguur gi ak digganteem ak président Macky Sall, su may def sama tawriyaat, maanaam dugg ci sama néeg tëju, damay tibb suuf teg, jël bant teg ci ay wirdo yi may def. Da ngay def, Yàlla di am lum lay won. Soo wirdo ba pare ba tëdd, Yàlla dana am lum la won. Mu mel ni benn bant ngay teg, ñaar di ko njëkkalante. Ñaar ñooñu nag Ousmane la ak président Macky, muy président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Mais saa yu vitesse amee demee rek, day gis ne Ousmane mun na dem ba jëkk ci bant bi bay tourné waat, te président Macky du àgg. Waaw, léegi nag loolu nga koy dem di ko dem di ko dem di ko gis. Kon da ngay gis ne kii maanaam ku ko xas ba départ la ba pare. Am na nag ay fakkastal, da ngay gis ne suy dem, da ngay gis ne day fakkastalu, mel ni kuy daanu, mel ni kuy nang, waaye du daanu mukk. Léegi nag loolu mooy jafe-jafe yi muy dund ci àdduna. Ala kulli alim, ba muy jotee ci nguur gi, ay tolof tolof lay am. Waaye nag bis bu ko Yàlla dana ko dimbale, dana ko jox, incha Allah bi hawla.
Dana jot ci nguur gi.
Incha Allah bi hawla xooti. Yaakaar naa ne jamono yi xaw ma ñaata at avant corona bi ba léegi, ñu ngi ku ñu yàgg a topp, benn kàddu rek nga ñuy fekk ci kàddu googu. Te saa yu nekk ci kàddu googu ñuy wax, moom la Yàlla di méngaloog suñu def.
Kon Kon procès bi liñ ciy ragal, recours ak daanaat ko lu gën a metteeg yooyu yëpp, ragal nga ni daal ndam du ci am.
ñëpp a ngi koy gis. Maanaam man damaa seetlu ne sax ne su fekkoon ne recours dafa am, maanaam daan bi mënoon naa gën a wàññeeku. Waaw, ci xaalis. Mun na gën a wàññeeku.
Si weer yi mun na gën a wàññeeku. Parce que Ousmane moom ci mbiram, maanaam nattoom mi ngi jeex, ci fin nattoom la nekk jamono ji. Ci fin nattoom la nekk jamono ji, ci fin wu nattoom. Léegi nag loolu moom, incha Allahu rabbi, li ci kanam rawule bët, ñëpp danañ ko gis. Natt bi li ci ëppoon ci tartar, li ci ëppoon jeex na, li ci des daanaka kii la rek, ay négociation ak nangam ak nangam. Moo tax moom itamit da ngay gis sax ne Ousmane dana xam ne ba nattoom kii, nga gis ne léegi dana commencé di wàññi génn, wàññi wax, ndax am na foo xam ne su la fa Yàlla da koy préparé. Yàlla nekkul nguur comme neex rek la koy jox. Maanaam soo ko waree dugg, war koo def, yow da nga yëg ne yow mi am na luy nekk ci yow. Parce que nguur, nguurug Yàlla la, dafa am lu muy rocc ci tuuti ci nguuram gi, cof la ko. Su la ko cofee nag, dina am lu muy dugg ci yow. Gis commencé préparé wax ji, solin wi, jëfin bi, lépp nit ñi ngi commencé di gis Ousmane mu koy changé ba keroog bi muy jotee nguur gi, ñëpp xam ne lii su ci jotee rek, alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu bari ñi ngi jàngat ni juge bi nga xam ne moo yoroon dossier bi, ñu dem ba ci jouru procès bi mu delloo ko, jox ko keneen. Cheikh Bara bi ñu ko invité Walfadjri barki démb, nee na képp kuy àtte Ousmane Sonko, ñu xam ne diw mooy àtte Ousmane Sonko, nee na doo ko mës a àtte. Loolu noo ko jàngatee? Ñu bari jàpp na ni baatin dugg na ci de.
Waaw, man xam nga su doon sama mbokk moo nekkoon juge tey, ñu jox ko dossier Ousmane Sonko, dina ma jaral ma raam ko, sukkal ko, na ko bàyyil dossier boobu, man sama bopp.
Lu tax loolu?
Waaw, ak lu ma nekk nekk kilifa, parce que xam nga lu tax? Dafa am lu nekk ci, gis nga dossier bi, waxuma ay borom bopp, mais tey ku Yàlla dimbale nga nekk ci, waxuma ku koy àtte de, mais ki ko yore bokk ci ak ñi ko yore sax mun nañ am jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu su la xasee ba topp, da lay topp, mun na la topp ba sa njaboot. Parce que dafa am lu ci ne, ñaan daf ci ne ba pare, ñaan nangu na. Gis nga Yàlla su nangoo ñaan ci nit ba pare, képp ku forcé ne ñaan googu du am, du am, jafe-jafe rek ngay dëkkee. Force ne jafe-jafe yooyu rek ngay dëkkee. Bis boo jógee nag ne ñaan gii dinaa ko taxaw pour mu am, Yàlla da lay ubbil bunt mu yépp mu yomb lépp. Moo tax Ousmane Sonko, ku mun di doon nga jóg di ko jàppale wala di ko soutenir ci dëgg, da ngay gis sa bunt yi dana yomb, donte la da nga ay menaces, ay nang, waaye soo loo jéego rek danga ko dana sotti. Loo jéego rek dana sotti. Léegi nag saa yoo ko indilee gàllankoor, da ngay gis ne xoolal ñi nga xam ne nii mos na ñoo nekk Sénégal, ñëpp indil ko ay wax ju bon ak gàllankoor ak ay sos, xoolal nañ lan mujjee. Yàgg naa ko fee wax, yaakaar naa xoolal kenn ku nekk nag, ku nekk ci ñoom rek nga xool mujjanteelam, te àggaguñ ci mujjanteel ba, nga xool fi ne nii ci lu mu toll jamono jii nii. Ñoom ñooy toog di tamante, ñii di werante, ñii de, parce que Ousmane rawaanam la, li nekk ci moom la. Loolu du moom, Yàlla la, moom sax xamu ko.
Keroog Cheikh Bara mi ngi wax ne juge bi de bu fa jugee, ki nga xam ne moo delloo dossier bi sax na jug ci yaram, na defaraat yaram.
Moom kay en tout cas daal xam naa ne daal moom.
Donte àttewut waaye na defar yaram.
Man daal képp koo xamante ni sama mbokk nga, ma am mbokk, moo tax yëf yi moom man toujours dama ciy seet ñi nga xam ne samay mbokk lañ ci nangam, ma ne leen ah, mbaa yëf yi jegewu leen ko, ndax ñun nitu baatin lañ. Li ñuy gis su ngeen ko doon gis, suñ ko doon gis ñoom, maanaam mbiru Ousmane dafa mel ni kàmbu goo xam ne la ëpp 5 mètres ci guddaay, 8 mètres ci yaatuwaay. Ñu wax la dañ koy tëb, ku ko mënta tëb ba jàll te doo dugg ci safara bi, mën ngaa indil jafe-jafe Ousmane. Waaye nag diggante 5 mètres, kan moo mën a tëb 5 mètres? 5 mètres ba sur 8 mètres ci nangam, ku ko mënta tëb mënoo indil Ousmane jafe-jafe. Te loolu lépp kàmb ak safara, soo fa daanoo it yaay loru rek, mais nekkul la nga.
Mais loolu jëmmi Ousmane Sonko ji ci moom la nekk wala dafa am ñu koy toogal yoral ko kurus? Lan la mystique boobu noonu, lu tax?
Yàlla mooy bind ay nit, te dafa am ñoo xamante ni wakaanu bi daairatul fadli, loolu la suñu maam Xalifa wax radiyallahu, Yàlla na Yàlla boole ci daayira boobu. Muy daayiratul fadli, dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bind. Tey ñoom mënuñ koo xam, mais suñ defoon bàkkaar, Yàlla mën na leen ko soppil yiw, tiyaabu. Tey suñ demoon di defe naka su dul noonu, Yàlla mën na leen a tur. Suñ ko doon jéem sax duñ ko mën. Am na ñoo xam ne ci Sénégal, ci àdduna bi, tey saa yuñ bëggee jóg di njaaloo ji, mënuñoo fexe ba am ko. Suñ ne woon jigéen ñi fii la ñuy jaayee sax njaaloo sax, suñ fa demee duñ fa fekk kenn. Suñ ne woon dañuy sàcc, suñ demee ubbi buntu kër gi it, duñ dañuy dugg, duñ gis dara luñ sàcc, parce que Yàlla moo leen bindee noonu. Am na ñoo xam ne saa yuñ jógee ne sàcc, suñuy génn rek commencé gis luñ sàcc. Am na ñoo xam ne suñuy uti njaaloo, bala ñoo génn seen koñ gis ko. Kenn ku nekk ak Yàlla ya. Ousmane Yàlla ko bind ci laab. Ousmane Yàlla ko bind ci set. Ousmane Yàlla ko bind ci ak njub. Moo tax lii mu nekk yépp moom xamu ko. Moo tax keroog maa ngi déglu Habib Sy di wax ne Ousmane daal man jaaxal na ma lu la nit ñi toppee ak nii, mu ne ko Yàlla Yàlla la. Ma ne ko Ousmane xamu ko, mënut xam.
Moom mënu ko xam.
Moom mënu ko xam, loolu Yàlla la. Loolu foofu nga dugg ci nekk nitu baatin yàgg fee nii, loolu Yàlla la, loolu Yàlla moo koy def. Xam nga pexeel doomu aadama, ku ñu xam suñu maam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, su doon pexem nit doomu aadama rek la, konoon Cheikh Ahmadou Bamba du fi nekk, duñ ko tuddati. Ndax li ko waroon ci ay tubaab, tubaab yi ñoo ëpp doole ñi fi nekk, ñoo leen ëpp pexe, ñoo leen ëpp moyen, ñoo leen ëppoon ay lu leen indil xibaar.
Te mënaluñ ko woon dara. Mosoo dégg xusi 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 bu am góom ñu won la ne la lii Cheikh Ahmadou Bamba ci yoonam wala ci góom-góom bi ci la
Te moom sax moom jëmmam dong la woon, kenn topp ko woon.
Léegi nag te moom kenn képp la kese, kenn topp ko woon, kenn demu ko woon. Te tey fi ne nii tubaab yooyu doon di ko doon sonal, seen sët yeeg seen sëtaat yëpp ña ngay daw di dem Touba di sukk di raam di jéggalu. Léegi nag xam nga Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla moo ko setal. Yàlla moo ko defal lim ko defal. Kooku ku ko doon jéem a taqal, ña ko doon jéem a taqal taq nañ ba ilaa yawmi dun dootuñ seet. Moom nag set na. Maam Alaaji Malik Si radiyallahu anhu, képp ku jógoon lu ne tubaab yi def nañ ko, natt wu ne pour tas waaw nu ne def nañ ko ko, mënuñ ci dara. Zawiya mi mu ñëw ba ci biir Dakar def ay zawiya, ñuy taxawal jumaa di sikar te mënuñ ci dara. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, dëkk bu ne taxawal na fa zawiya ak ay njabootam. Ah, njabootam gi di dem ci ay réew yoo xam ne dégguñ olof, dégguñ dara, ñi fay toj di taxaw, ku mel ni Cheikhul Islam Baye, ku mel ni maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, nga xam ne dafa bind ci téere ba naar yi doon bind taxaw ne ndax lii nit ku ñuul la ko bind. Ñooñu ñëpp di ay sénégalais, te ñooñu ñëpp Yàllaa leen nangul, ñi téye seen kurus gapparndiku toog di ñaan, di ñaanal Sénégal ba Sénégal jàmm am fi. Jàmm jooju ku ko bëgg a xas xonci, da ngay raaf ba jeex tàkk, mais kenn mënu ci dara, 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 kenn mënu ci dara. Li sonn rek bàyyi.
Cheikh bi, moom beneen wax boo xam ne si fan yi mi ngi indi coow, yaa ngi koy dégg, Mame Mbaye Niang, ginnaaw bi ñu ko àttee ba ca suba ga mu def conférence de presse di wax ni 200 millions yi nga xam ne si moom la alamaan Ousmane Sonko, da ko nar a jox sëriñ daara yi, da leen ko nar a dimbalee.
Waaw, ah, en tout cas de man moom sama wàllu bopp lu ma naqadi la.
Ah.
Naqadi na ma lool. Ndax xam nga lu tax? Moom ci école la génnee, lu mu am nii tey école la ko ko may, moom du daara. Ndax Mame Mbaye Niang musuma toog fu mu déggee mu ne yonent bi nee na ci xaddis wala ci aaya alquran Yàlla nee na, musuma ko dégg. Saa yu waxee rek daf ne conseil nu mu tuddati li ñuy àttee Sénégal. Yooyu lay indi, livre rek nangam ak nangam yooyu lay indi. Waa léegi lu tax moom comme ci école la génnee ba mu amee ci ay milliards, lu tax delloowut ko école yi? Ndax école yi ku ne xam na ni manqué na ay xale yi, am na ñoo xam ne nii seen parents yi amuñ doole. Banc yi ñuy toog mi ngi yàqu. Seng yi ñuy toog des fois day bënn, su nawet jotee duñ ci def. École yoo xam ne su nawet jotee kenn dootu fa jàngee. Te lu tax milliards yooyu mënu koo xëpp ci école yooyu mu génnee? Léegi ñun daara ñun dund nañ, am nañ lu ñu dundal. Ñun suñu su Yàlla moo ñu yor, kenn yoruñu. Kenn yoruñu, bu ñu kenn, ñun soxlawuñ sarax, soxlawuñ ndimbal. Lu lew, lu lew sax ku ko fa indi alhamdulilah, soo ko fa indiwut duñ ko ute, rawatina lu lewul nag. Alal ju lewul nga yëkkati ko, tànn ñëpp Sénégalais yi, menuisier yaa ngi fi, maçon yaa ngi fi, tailleur yaa ngi fi, nga tànn ñi nga xam ne ñoo yore diine, nga yëkkati lu lewul ne da leen jox. Te ku ne xam na ne alal soo ko xasee ba lekk muy lu lewut, loo ñaan du nangu. Léegi nag kon su boobaa ndonga daara yépp ku ci ñaan dootul nangoti. Su boobaa Sénégal jëm musiba la. Ko suñ xasee lekk alal ji, ku ñaanati dootoo nangu, ku ñaanati du nangu. Léegi nag ñun boobaa fan lañ jëm? Xañ na su fekkee ne dafa bëgg nag suñ ñaan yi nag dootuñ nangu. Ah, suñ ci gaañoo it de moom dana ci gaañu, ndax dana soxla ñaan. Te ku ko gis xam ne fi ne nii mi ngi ñaan lu.
Kon daal lu wax nga ni loolu daal rafetlu woo ko.
Lu rafetlu wu ma ko, te maa ngi koy ñaan su ma déggee mu dem fa mu ko waxee woon, mu taxawaat tuubee ko fa. Man de kilifa diine laa, du ma ustaas rek yem ci, du ma ndongo daara rek yem ci, waaye dama bokk ci famille boo xam ne nii Yàlla moo leen dogal ñi famille ñeseen, nit di jógee fu ne ci àdduna bi di leen sukkal di leen raamal. Ma am ay taalibe yu koy def. Amul, rafetlu wuñ ko ñun. Ñun rafetlu wuñ kàddu googu, rafetlu wuñ ko, ndax nit alal ju lewut nga yëkkati ko naan ay dama koy jox daara yi, rafetlu wuñ loolu.
Macha Allah, cheikh bi, loolu dañ ci doon ubbi rek, waaye ku la xamit xam la, Yàlla may la lool ci mbirum lasraar, Yàlla may la lool ci mbirum kurus. Nit ñi jóge fu ne di la fekk si foofu ci Léona Niassène di la ñaanlu. Jamono ji ku ne xam na ni fi mu toll nii ñaan mu nangu xaw na jafe ndax sëriñ si yenn ñi, waaye yow nga bokk ci ñi nga xam ne si da ngeen koo dond, nekk doomu soxna, waaye nekk doomu daara. Kon boo ñaanee rek war ngaa ñaan, cheikh bi.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom luñ doonu la ci suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci deram lañ ko xamee ak kurusam ak xalimbaam. Mu nekk ci, nekk ci ba jógee fi, bàyyee ko maam Khalifa Niass, muy taawam bi, muy Xalifatul Haji Muhammad. Moom itamit mu nekk ci kurus, ci der bi, ci bind mi, ba Yàlla jëlee ko fi. Moom itamit sama waajur Xaaji Babacar bokkoon na ci nekkee ñaareelu xalifaam, donn ko. Alaaji Babacar Niass moomu mooy sama waajur. Moom itamit ci ñaan la nekk, ci la nekk, ci la nekk ba Yàlla dimbale ko mu sañc dëkk fële ca Bawal, ñi koy wax Faas Lolli. Muy dëkk bu mag, mu di fa bay di dundee lu lewam. Ci ñaan la ko Yàlla dimbalee ci loolu, ndax moom jamonoy Senghor, Senghor xaritu sama papa la woon. Sama papa Senghor daan na jógee miraaran Mu nekk président, miraaran di dem Kaolack di seeti Cheikh El Hadj Babacar, sama wayjur wi. Miraaran mu dem di seeti Cheikh El Hadj Babacar fëri ca Bawol ci dëkkam bi. Moom ak xel xom bu Serigne Saliou ñoo bokk, ndax sama papa ak xarit Serigne Saliou ay xaritu benn bakkan la ñu woon. Yàlla dogal ñoom ñi bokk jamono ba pare toogandoor xilaafa. Kon sama papa moom ci laa doon ne loolu ma doonoo tey ba yegg ci ñaan.
Ndono la daal.
Mu ndono la. Kon man su ma toogee ñaan wala may def ci ñaan loolu, alhamdulilah rabbil alamin, dama ko doon. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Yàlla nga ma ciy dimbal, alhamdulilah.
Maam Khalifa, dégg naa ko mënoon a firi gént la de. Kon de xanaa loolu law na ba ci yow ak mbirum seet ak yooyu, ndax ku wax gént taa xaw a jegeek mbirum seet.
Waaw, gént moom, waaw, listixaar moom ku mënta firi gént mënoo ko. Moo tax listixaar moom ku mënta firi gént, ndax listixaar su ma la doon defalal listixaar tey, nekkut sa jëm wala sa soxla la ñu may indil tewal naan ma diw mi lii ngay laaj, lii lay def. Déedéet, du noonu de. Maanaam su dee sa wërsëg nga may laaj, su dee sa wërsëg wi da ngay gis ne damay tëdd, su ma defee samay dawraat ba pare, su ma tëddee ba nii, Yàlla daf may béng-béngalal ay nelaw. Mu won ma ci sa fekkee ne tey ci sa wërsëg la, ma gis ci àll naataange, wala su dekkee ne say da nga am ay jafe-jafe, gis na garab lay doon, garab yi di ruus, doom yi di wadd, wala su fekkee ne luñ la liggéey la, nga gis muy nekk kenn ku ne ak melo kaanu lim lay indil, nga xam ne lii Yàlla woon la ci, nga jóg mu mel ni am ay nelaw la woon, nga gént, nga xam ne kii loolu la listaxaarloo, am na ay jafe-jafe ci wàllu wér gu yaramam, am na liggéey ci moom wala amul liggéey, am na wërsëg wala amu ko, mi ngi bëgg a tukki wala du tukki, lépp dana la ko won. Même atta saraxam yi sax dana la won ne la lii mooy ay saraxam, nga def sarax yi. Soo ko defee rek, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu nag sant Yàlla, alhamdulilah.
Sarax it dégg naa lu am solo la ci mbirum ñaan.
Waaw, parce que sarax moom xam nga nan la mel. Mooy nga xam yoon, ñu ne la yoon wii de moo jëm Kaolack, yoon waa ngi leer naa ñi, mooy autoroute bi, nga jaar ci ba pare te amoo oto boo dem. Soo amut oto rek mën nga am jafe-jafe. Sarax nag mooy oto, mooy gis nga yoon wi ba pare waaye nga dugg ci oto, mooy sarax. Soo ci duggee rek sarax mun na la jàllale ba fa nga bëgg a dem. Moo tax sarax moom képp ku ko man na nga koy jéem di def. Rawatina nag nit ku nekk dafa am biddiw, biddiw bu nekk dafa am lu muy tollool. Am na ñoo xam ne suukar mooy seen sarax, am ñoo xam ne guro, am ñoo xam ne ndawal, am ñoo xamante ni kenn ndox, am ñoo xam ne nii kenn ku ne ak lay sa rawaan di
tabe. Te loolu faaw ñu seetal la ko.
Loolu nag soo ko seetul mënoo koo xam. Su ma la si man su ma ku ma seetal rek dinaa la wax ne la lii mooy sa saraxu rawaan, dee ko fonk di ko def, incha Allah.
Lan mooy waral sëriñ Cheikhul Asrar, sëriñ boo xam ne si mën na bañ a doon sax Cheikhul Asrar dëgg xarañ ci, mais lu waral nit di ñaan te du nangu, sëriñ buy téye kurus di ñaan te du nangu, lan moo koy waral?
Waaw, xam Xam nga ñaan ñetti mbir moo ko am.
ñàkk xam code bi la wala lan la?
Yàlla def ne adduuni astajib lakum, ñaan ma ma may la. Xam nga tey soo ne su ma la toogoon fii ma ne la ñaan ma, soo ma ñaanee rek ma may la. Kon man yow soo ma ñaanee rek man dama laa war a may. Yàlla nag moo ne ñaan leen ma may la, te Yàlla du gàntal, doomu aadama mooy gàntal, waaye Yàlla du gàntal. Adduuni astajib lakum. Léegi nag adduuni astajib lakum googu dafa am nuñ koy jaaree. Ñaan dafa am sartay ñaan. Nekkul rek da ngay toog rek ne Yàlla may ma nangam rek, defal nangam. Loolu d'accord, waaye du noonu la ñuy ñaanee. Rawatina ñaanal sa bopp ak ñaanal nit ki bokkuñ. Kenn ku ne ak na nga koy ñaanalee, bokkuñ niñ leen di taxawaalee ci ñaan. Léegi ki nga xam ne day ñaan lu ñaan dafa am ci sëriñ, dafa am ñetti façon. Dafa am koo xamante ni ci ñaanu kurus la ñuy def, mooy ak koo xam ne ci ñaanu kayfiya lay def, mooy dalay bindal jox la ay xaatim ne la sangul wala raayal wala sëfal. Am koo xam ne daf naan la tàllalal, nga tàllal, mu ñaanal la. Bi ci ëpp doole nag mooy borom lijaaba, mooy kii tàllal rek, muy tàllal rek mu dem. Kii ci toppaan mooy borom kurus, koo xam ne su tëjoo ci néegam téye kurusam suddu Yàlla. Yàlla soo koy ñaan day mel ni nit da nga koy bàkk. Yàlla yaay borom asamaan, yaay borom jinne yi, borom malaaka yi, di bàkk Yàlla, di bàkk Yàlla, di ko ba yow da nga koy bàkk ba sa yaram di daw. Boobu allahuma goog loo tudd Yàlla def ko. Ba pare nag nga fexe nag di lekk lu lew.
Di lekk lu lew.
Du lekk lu lew, loo xamante ni lu lew la nga di ko lekk. Suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mosta lekkul lu le. Indil nañ ko am meew sax, mu xool meew mi ne meew mii de nag wam jógee ki ko yore daf koo jënd, waaye ca fam comme ko jëndee daf koo sàccoon, moo tax su ma ko naanee daf may manqué sama lijaaba. Léegi nag loolu yëpp day manqué. Léegi nag ñaan lu ci ëpp nit ñi moom daanaka nuñ def ba am alal rek, nuñ def ba am alal rek, seetatuñ loolu.
Lu waral tey ku la xam xam ne bagage yi mag nga yor, ndonal mag nga yor, ndax ñaan am na ci biir yoo xam ne si rek bu la ko nit waxee rek da ngay xam ne yii yëf yi mag la. Lu waral nit ñi tamit ñi ngay jëflanteel taamu sa kurus? Kurus it Yàlla may na la ci lool.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga man léeg-léeg ma dem dagg billet dem Faas, siyaare ji sama sëriñ Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu, comme sama maam ni mu ko daan defee, sama papa ni mu ko daan defee. Léegi comme ñun suñu rootuwaay si suñu Mbànd mi ñu war a rootee duy ci ba yëg ne duy nañ. Mooy Seydi Ahmad Tidiane ca Maroc, ca Faas. Léeg-léeg nit daggal ma billet yóbbu ma fa pour ma ñaanal ko ci, ñaanal ko Yàlla ci ay xalwa. Léeg-léeg ma daggal ko sama bopp dem.
Ah, kon léeg-léeg mën nga dem foofu Maroc, dugg fi xalwa.
Defee fa xalwa, def naa ko fi. Dugg jógee fii dem Maroc fa, def naa 5 fan, semaine, ça dépend. Waaye nag du may yàgg moom, ndax man sama jot mayut ma yenn yàgg. Léegi nag ki nga xam ne nii am na sama maam Khalifa Niass ay xasiidaam yoo xam ne tagg na ko Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu, ba Seydi Ahmad Tidiane nangul ko, feeñu ko mubashiratan xaasatan comme ni ma lay gisee. Ne ko: "Xalifa, loo wax ma nangu, loo ñaan ma nangu." Man su ma demee di ñaan ci xabru Seydi Ahmad Tidiane, xasiida yooyu laay bàkk.
Macha Allah.
Xasiida yooyu laay bàkk. Su ma koy bàkk Cheikh, dama yëg ne man Cheikh Ahmad Tidiane mii may bàkk mi ngi yëg miraaran ci li ma koy bàkk. Lu ma fa ñaan mu nangu. Léegi loolu ci wàllu kurus la. Léegi-léeg man maa ngi, Yàlla ak ma may ci sama wërsëg, ci li ma tolloog may tabax jumaa. Jumaa ji may tabax yéggagul, donte le alhamdulilah mi ngi sori. Nit ki am soxla yónnee ma dara wala moom mu ñaanloo ma, ma waaxu ba jumaa ji nga xam ne ni sama alal la, ma yëkkati, muy alal ju lew, ma yëkkati ko tabax ca Kaolack Daaru Ridwaan. Ma dugg ci kanam jumaa ji, donte le pareegul, ma taxaw fa def fa sama ñaar rakkaay naafila fi naafila dagane, tàllal ñaanal Yàlla nit kooku, loolu day nangu.
Même aajo ju mu mën a doon.
Aajo bu Bu mu mun di doon day nangu.
ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ba gi kayit.
Aajo bu mu mun di doon day nangu. Loolu moom ñu baari xam nañ ko ci man. Léegi-léegi sax nit wax ma, ma ne ko kon nañ xaare ma dem ci jumaa ja def ko fa. Moo tax sax alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ciy woowaat nit ñi mu gën a yegg. Loolu sant Yàlla la, waaye alhamdulilah. Loolu yëpp ay ñaan la. Léeg-léeg ci sama kayfe yoo xam ne sama papa laa ko doone, yi samay mag yii ci Saalum, fu ne laa dem, ci Bawol, fu ne laa dem di uti kayfiya. Man fu ne fu ne dem naa fa taxaw fa uti kayfiya. Moo tax alhamdulilah, kayfiya nag di nga dem a dem a toll ba foo xamante daanaka kayfiya gi dootoo ko soxlaati. Ndax bind meeg yéen yi da ngay àgg foo xamante sa kurus rek ngay taxaw. Soo ma waxatee soxla nit ki nag, sénégalais nag moom dafa taamu, soo ko joxul dara rek danaan joxoo ko. Waaye kurus gi moo ëpp doole jox bi ma lay jox ngay sangu. Ndax li ma lay jox mun nga ko sangoo du dul noonu, wala mu toj wala nanga. Waaye kurus gi moom su ma taxawee ba ne yow def samay lawraat ba pare ne yow Yàlla, diw mii ak ay soxlaam ak ay aajoom, man ak yow, man ak moom yépp, yow yaa ñu moom, yaa moom suñuy soxla, ñaan ci ak na ma war a defee, su may pare rek bal bi tàkk.
Secret buy may jigéen borom kër.
Waaw, loolu moom am na, ndax alhamdulilah bari na fi, surtout nag léegi jamono ji moom borom kër dama lay wax ne yombatul. Ñaan lu dëgg ci jigéen ñi. Nit mun na am taar bu ne, jërëm kër jafe ko.
Wallaay.
Loolu moom jamono ji nit mun na mel baax baax gu ne, borom kër jafe ko.
Moo tax ma laaj la ko sax.
Ndax fi ni nii jamono jii ñu toll, góor ñi ñoo takkatul. Ndax xam nga lu tax? Yàlla bi muy bind doomu aadama dafa bind góor, bind jigéen, daal dina ji góor may nañ la droit nga am ñeenti jabar. Léegi nag ci suñuy attey nit ñi, tubaab yeeg nangam, ñi taxaw du bari diddi ko. Léegi ku yor ñaari jabar ñu ne xanaa dafa repp nangam ak nangam, jigéen ñi bëggatuñu wujju. Te jigéen ñépp, kenn góor ñépp ci àdduna bi, kenn ku nekk, tubaab yeeg ñëpp, kenn ku nekk soo takkoon ci jigéen ñi ñeenti jabar, ñeent, du tere jigéen ñi desaat fi lu tolluwaat noonu. Kon su fekkee ne kenn ku ne yaa ngi def, léegi nag moo tax xëccoo la. Foofu nga ñaanlu ci pour dem. Ku ci ñaanlu rek Yàlla mën na laa dimbale. Ah déedéet, du yàgg. Surtout nag nga xam ki nga bëgganteeg, ngay xam ki nga xam. Waaye waxuñ nag nga toog rek dégg ne ah diw de xam dégg naa ko turam rek, ñaanal ma maag moom, déedéet. Waaye da ngay fekk yéen ñaar ngeen am alaaqa.
Ngeen xam ba
maanaam ngeen xamante, am relation. Su boobaa nag moom, soo ci ñaanee mën naa Incha Allah.
am nga far daal bëgg mu takk fii la gën a gaawee. Macha Allah. Cheikh bi, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy produit yi. Ku ne xam na ne yow it bëgg a dimbali nit ñi tax na yemoo rek ci course geeg mbir yooyu, waaye boole nga ci ay produit, ndax jamono ji fi ne feebar yi dafa bari lool, tawat yi bari, moo xam lu jëm ci hémorroïde, ndoxu siti yeeg ulcère yeeg, ñi nga xam ne dañoo amee diabète, ñi tension sonal, ñi nga xam ne dañoo am problème mu bët, yooyu yëpp cheikh bi indi nga ci ndimbal. Damay njëkk ci hémorroïde. Hémorroïde doon feebar bu sonal nit ñi, feebar bu lakkale, feebar boo xam ne bu njëkk dañ daa wax naan ñiy toog lu yàgg, safoor si ak tailleur yi lay dal, waaye léegi ñëpp lay dal, gone ak mag, ñëpp la feebar hémorroïde sonal. Nga indi ci nag bu baax boo xam ne si bu gaaw la, ndax mën nga maa dikkaatal ci njariñu garab?
Waaw, xam nga hémorroïde dafa bëri ay façon, hémorroïde interne ak externe, buy génn ak buy feeñ. Te hémorroïde ñetti feebar yi ñoo ànd. Mooy ndoxu siti. Soo amee ndoxu siti, soo ko fajut, mun na la demal ba indil la hémorroïde.
Ndoxu siti.
Hémorroïde bi dana la dem ba indil la néew kàttan. Léegi su boobaa soo ñëwee ci sëriñ bi, ñetti feebar yépp mun nga ko, da nga koy faj. Moo tax soo yëgee sa bopp ne am nga ndoxu siti. Ndoxu siti nag am na ñoo xam ne pour ñoom okkatu rek, suñ xasanul rek doxul ndoxu siti. Léegi-léegi nga gis sa diggante baaroom yi di fett, wala muy weex, wala sa tànk yi di dagg, sa wey yi di tasaaroo, Di def ay der, sa suufu tànk yi di tàng, sa ndigg gannaaw gi di tàng, yooyu yëpp ay bëri na ay num lay indee moom hémorroïde.
def ay der, waaw.
Moom siti. Léegi nag soo ko fajuwut da lay indil ci hémorroïde. Hémorroïde def nañ ciy garab, mooy ñaari kii yëpp, pot yi yëpp Si ki Yëpp hémorroïde la.
Yëpp pour hémorroïde la.
Da ngay gis ne bii comprimé la, bii sunguf la, waaye li nekk sunguf bii moom lañ liggéeyee bii. Parce que différence bi mooy am na ñoo xamante ni sunguf bi nekkul looy teel di mëq, waaye da nga koy def ndox, segg ko, naan ndox mi, dindi poudre bi sànni. Léegi loolu temps la. Am na koo xamante ni bureau am la nekk di liggéey, su lekkee ba pare amul temps boobu, day dindi ci benn comprimé rek, seex rek naan.
Ku sunguf bi arrangé daal nga jox ko comprimé.
Nga jël ko comprimé bi. Ñoom ñaar ñëpp, ñaar yëpp li bii di faj lay bii di faj. Ñoom ñaar ñëpp. Te ni mu amee ci ñoom ñaar nii, noonu la amaatee ci li nga xamante ni moom mooy siti.
Siti bi, waaw.
Siti bi nag su boobaa day doon moom tamit da ngay gis mu am pommade.
Pommade bi.
Pommade bi soo naanee moom tamit ni mu amee sunguf noonu la amee comprimé nii. Nga am comprimé nii. Léegi su boobaa soo naanee, am na ñoo xam ne suñ ko naanee da ngay gis day génnaat ci seen yaram. Mu def ay tërgal, ñii di def ay góom, ñii li baa na pommade bii ngay diw sa yaram. Soo ko ci diwee rek, Lu mu génnee rek nga diw ko ci.
lu mu génnee rek nga diw ko ci.
Incha Allahu rabbi du am taas, du am dara, te sa siti bi day dem ba am na ñoo xam ne sax dañ koy dem tuur ndox, du génn sax sa yaram, da ngay dem di saw rek.
ndox siti Tuur ndox.
Waaw, saw yi di
surtout jigéen ñi da leen a sonal, ñi day dem ba yàq seen karaw yeeg.
Waaw, moom yooyu yëpp ndoxu siti moom jigéen la gën a sonal. Même doom, même doom.
Mu teelee na am doom ak.
Bëri na jigéen ñoo xam ne mënuñu am doom. Wala yooyu siti rek moo leen sonal. Siti ak hémorroïde yëpp day tere téye nit ki am doom. Loolu yëpp day tere nit ki am
bi moom ñi nga xam ne si seen kii day yëg douleur di metti métit.
Waaw, lii da ngay gis ne mu mel ni tuufaay.
Tuufaay.
Te douleur la. Affaire douleur la, douleur bi day am ay façon. Am na beneen boo xamante ni moo ëpp bii. Muy ñaar yi bokkuñu, mais am na beneen bu ëpp. Maanaam tey soo amee métit sa yaram, sa biir buy métti wala bopp wala douleur, tey ndox rek ngay ut, kaasu ndox rek ngay paccal rek di toqal. Soo paree naan ko, su dee tere woon a tëdd nalaw, da nga nalaw ba yandoor. Moom nag du faj, waaye day wàññi douleur.
Day wàññi douleur.
Waaw, mais yeneen garab yi yëpp day faj, mais bii moom douleur lay wàññi ba nga xamante ni métit bi dana wàññi.
Ñi am métitu bëñ nag ba tey da koy lépp luy métit daal
soo ko ci naan mu mu métit, waaye nag du faj bëñ bi, du ko faj.
Waaw, mais da koy
waaye nag dina ko wàññi ba nga xam da nga mën a nalaw, da nga mën a doxi, da nga mën a dem. Yooyu yëpp douleur la yoo xamante ni da koy am. Noonu la amee it tuufaay. Tuufaay bi nga xamante ni pour ñi nga xam dañoo yor cataracte wala bët yu leerut wala seen bët di sotti ndox wala muy xonq rek, yooyu yëpp day am ay tuufaay yoo xamante ni dañ ko ci defal.
Te li ma gën a neex ci garab yi lépp fi leen ko gàncax lañ ko defaree.
Waaw, yëpp maanaam Yëpp diggante xob ak ren ak xas ak xànc rek lañ ko defaree.
amul benn effet secondaire.
Rek te bu nekk dañ koo fexe ba def ko doosam. Tey comprimé bi ma lay wax, ñi ñu yàgg a topp yàgg nañ ko fekk ci émission. Soo ko tojee rek, soo sottee da ngay gis ne sunguf la. Maanaam soo koy toj rek da ngay gis ne lii sunguf la.
Sunguf lay doon.
Sunguf mooy moom moo ci nekk. Moo tax ñun suñ garab moom alhamdulilahi rabbil alamin yëpp ay
Sama yoon bee yaa ngi ma doon wan ñi nga xam ne seen dañoo amee suukar, maanaam jabet. Moom it indi woon nga ci yu doy waar yu
Jabet bi it, jabet bi da ngay gis ne nii la. Moom it tamit day am buñ ñun buñ defar rek dañ ko defal sunguf.
Comprimé ak sunguf.
Bii jabet la. Da ngay gis ne ñu ngi ci bindi type 1 jabet. Bii type 2. Day am jabet bi, day am type 1 ak type 2. Suñu xamee sa xasee xam sa kii bi.
Type 1 bi, type 1 mooy kenn ku ne sa degré.
Waaw, parce que bokkul jabet dafa ñaari type yooyu la, 1 ak 2. Mooy ki nga xam ne comme ñu ne tension buy wàcc ak buy yéeg. Xam nga ki tension am di wàcc, soo ko fajee, soo ko joxee garab tension buy yéeg, musiba la. Soo ko kuy tension am di yéeg, soo ko joxee buy wàcc, musiba la. Noonu la ñaari garab yi mel. Type 1 ak type 2 bokkuñ. Type 1 moo gën a garaaw type 2. Type 1 soo ko xas type 2 soo ko faju day dem ba wàcc type 1. Soo àggee foofu nag mun na la indil ay jafe-jafe. Moom itamit dañ koy dindi, garab yi yëpp da koy dindi ba mu set wecc ci sa yaram. Nekkut ay calmant. Calmant moom mooy douleur yi, mais yi si des yëpp da koy raxas ba mu set.
Da koy raxas, macha Allah. Ba tey asma moom it amoon nga.
Moom itamit am na asma. Asthmatique.
Ñi nga xam ne dañoo
Asma bi moom comprimé bi pareegul. Ndax moom moo gën a jafe comprimé, parce que garab bi ni muy defee dafa xaw a dijji, mais sunguf baa ngi fi.
Sunguf bee fi nekk.
Mooy asma bi. Ak bi nga xamante ni mooy wàllu néew kàttan.
Waaw, surtout boobu de moom Sonal na nit ñi lool.
góor goo xamante ni amul kàttan. Bii nag dafa am garab boo xam ne soo amul daara moom garabam la, mais bii néew kàttan lañuy wax, waxuñ ko amul kàttan. Koo xam ne soo tiimee sa soxna doo fa yàgg, wala yow da ngay gaaw a yëg sa bopp, wala pour oto la boo xamante ni daanaka da nga ko puus ba mu sonn mu door di tàkk. Yooyu yëpp garab bi moo koy faj.
Moom comprimé la moom.
Soo ko utilisé da ngay gis ne alhamdulilah rabbil alamin, da ngay am force bu baax a baax. Benn doom nag la ñuy jël. Léegi-léegi nit ki xër ba jël ñaar, waaye soo jëlee ñaar da nga réccu lu taxoon nga jël ko, maa la ko wax kay.
Kon daal ku jël ñaar da nga mujj.
Moom kay.
Problème mën na am.
Ñaar mooy mën a am rek. Nga yor ñetti soxna wala ñeent nar leen a ànd fanaanoo, wala su dee kenn la moom mu tàjji bunt ba génn.
Waaye kenn moom ñaar xajut ci kaw.
Mënta nekk loolu, mënta nekk.
Ah, kon garab gi efficace na. Cheikh bi, macha Allah, dañuy yëkkati jotaay bi rek.
Waxtu yi dab nañu, xam naa loo ci bëggoon a dolli rek.
Waaw, léegi sant Yàlla, garab yi nag yemut ci yooyu yëpp, am na ay tension.
Tension yi.
Am na biir bu rëy nga bëgg ko wàññi. Am na ballottement, maanaam garab yi daal mënuma ko lim.
Dafa waaw.
Bëri bëri na, bëri goo xamante ni feebar yu baree baree bari Yàlla dimbale. Garab bu nekk nag am nañ. Yàlla mi ngi siy suturaal bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla, ñi ñu yàgg topp. Danaa koy faral di wax ma ne surtout ñu nekk bitim réew yore jabet. Am naa ci nit koo xam ne bitim réew la ne yore woon jabet, jabet bi dem ba chronique. Tubaab yi ne ko: "Ah, lii daal ñun xam naa ne garab yi calmant rek duñ ko mën a faj." Mu jël samay garab, waaye dafa dem ba jeex tàkk ci moom. Bi mu demee, tubaab bi docteur daan ko faj, daf na ko: "Kan moo la jox garab yi? Doo ma boole ak moom." Loolu nag day firnde mu may booleeg nit ñu bari. Loolu nag sant Yàlla la bu baax a baax a baax.
Garab yi day dem ba Europe, fu ne la ngay
Fu ne, fu ne, foo nekk ci Sénégal garab yi mun na la fa fekk. Foo nekk ci bitim réew it garab yi mun na la fa fekk. Ni ñuy defee garab yi ni la ñuy defee ñaan ci wàllu listaxaar, ci wàllu xalwa, ci wàllu riyaada ak ci wàllu sangat ak yooyu yëpp. Yàlla ak ñu ciy dimbale, alhamdulilah, ñu ngi ciy am ay résultats. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal ñu ngi ciy sant. Xam naa ne waxtaan wi neex na, waaye gàtt na, waaye jot gi moo ñu ko mayul rek. Waaye xam naa du ñàkkaat beneen yoon ñi gën fee yaatal, mu gën a yaatu, incha Allahu rabbi. Wax nag dafa métti, ndax saa yoo waxee dina am ñoo xam ne da nga leen tuuse, mu xaw a doy waar. Ñooñu maa ngi leen di jéggalu. Ñi ma wax it mu neex, alhamdulilah, loolu la Yàlla dogal. Wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.